Bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen balu àq, di leen ziyaara ci weeru tedd bi. Xanaa nag di naqarlu rek li noonu Yàlla yi def ca Masjidul Aqsa, fekk leen ñuy julli, ñii di dog seen koor, ñii di naafila ci biir jàkka ja, ñu roosi ci seen kaw ay bal ba ñu bari gaañu ci, am ci ñu faatu. Ma dib jullit nag, ñu def ko sama bokkum jullit, ma war koo naqarlu ci sama xol, donte uma kàttanu faj ko. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ab jullit dafa war a mel ne ay jullit dañoo war a mel ne jenn jëmm. Lu metti loxo bi, metti tànk bi di ko yëg, lu metti ci bopp ba, xol bi di ko yëg. Noonu la jullit ñëpp war a dundee. Sunub sëriñ di sunu wasila, di sunu yaakaar, Seexul Xadim ne: wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubqidil kaafira lil kufraani. Soppal jullit bi ngir lim gëm Yàlla, bu leneen tax. Yéefar bi it bu ko bañ ngir xeet wu mbokk wala lenn wala lenn lu tax lu dul bañ gim bañ yonent bi ak wedd gim wedd Yàlla, na nga ko bañ ngir loolu. Waxtu bu ko noppee def dugg ci diine rek, na nga ko daal sopp. Foofu nag lañ ne. Kon fu ab jullit ne rek dañ laa bokkoo, loola naqari noonu war na noo naqari. Sëriñ bi dane: wala tuaadoo man raaytum faahu yaxruju laa ilaha illa Allah. Kon nag noo ngi naqarlu fu naqar di yem, di metti lu fu metti di yem, di ñaawlu fu ñaawlu di yem, jëf ji ñaaw jiinu def suñ bokk jullit ya nekk foofu. Waaye nag di condamné mboolem ñi nga xam ne boroomi alal lañ, boroomi kàttan, réew yu mag yépp ne ay jullit lañ, di seetaan ñuy def li seen bokk jullit, ñu ne cell ne yàcc di seetaan. Loolu ku leen ko wax ak ku leen ko waxul, tiital na ñëpp, jaaxal na ñëpp, naqari na ñëpp. Waaye nag ñi nga xam ne gëmuñ sax diine lislaam, waaye ñi ngi bàyyi xel boog droit de l'enfant wala droit de l'homme, àqi nit ci boppam rek, wala àqi gone yañ ca rey, gone yu ndaw a ndaw ñu rey leen ci. Ñooñu lu tax ñu ne yàcc di seetaan? Kon lii lu muy nuru, réewi jullit yi koy seetaan, seeni intérêt moo leen gënal défendre seeni jullit ak jàppale seen moroom jullit, seen bokki jullit. Kon fu yëf yi jëm, ab laaj la de, war naa jaaxal ku ne, war naa tiital ku ne. Wa atiu llaha wa rasulahu wala tanaasahu fa tafshalu wa tasaba riixukum. Xëccoo xëccoo bu demee ba tax ñu néew doole ba mënatuñ dara, te ñoo waroon ëpp doole ñëpp. Xam naa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne diine dana dem ba tumuranke ci mujj gi, nam meloon ci njëlbéen ga, waaye ñu ngi fay bëgg àgg. Waaye yàlla na Yàlla nasaxal pexe yi noonu Yàlla yi, yàlla na Yàlla néewal doole noonu Yàlla yi, yàlla na Yàlla toroxal noonu Yàlla yi, te dimbali jullit ñi, te yërëm leen, te ñeewanti leen ci darajey weeru koor bi, darajey sallallahu alayhi wa sallam.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.